Allez Bessel, tey ci carnet de voyage bi da nga bëgg ñu escale dëkk bu ñu naan Ciloñ.
Waaw Pape Cheikh, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, tey nag suñu carnet de voyage dañuy doxantu ba dëkk bi nga xamante ne mu ngi Ciloñ. Lan moo indi turu Ciloñ ak lan moo tax tamit ñu ne Sawndu Fuuta? So wiyaama Sawdu Fuuta noonu ko Ciloñ taxi. Maa ngi jàll ci pële.
Demal ba mu neex.
Kon Pape Cheikh, tey li ñuy def rek balaa ñoo xuus ci waxtaan bi bay xam lan mooy Ciloñ, lan moo tax ñu tuddee ko, dañuy dem rek déglu ki nga xamante ne moom moo ñuy xamal histoire Ciloñ, turam fan la jóge ak ñan ak ñan ñoom ñoo fa jaar. Gisee nag moom moo ñuy wax rek li nga xamante ne moom mooy histoire Ciloñ.
Ñoo ngi fi ci Ciloñ te ñuy faral di ko takkantal Ciloñ Sandu Fuuta. Dara xëyul sotti, mais aussi ñu ni pulaar, c'est pas comme par hasard ñu tuddee Ciloñ Sandu Fuuta, le pilier du Fouta. Naa ci jéem a ñëw, maanaam Fuuta ci Tekruur la bokkoon ci jamono ay Koli Tengale yooyu avec les Denyanké. Mais umpul aussi kenn, ay années 1796 am na fi lu ñu faral di wax la révolution des Almamis, maanaam ak ñoom Cheikh Souleymane Baal ak l'Almami Abdul Kader yi nga xam ne ils ont pris seen benn indépendance par rapport ak seen collaboration ak ay Maure, maanaam nee na mais kili muudu xorlu ils ont disposé. Am na lu ñu leen faral di jox naar yi, loolu amatul. Premier almaami bi nag, almaami Abdul Kader, fii lañ ko njëkk samp fii ci Ciloñ. Donc déjà c'est un symbole xëy na bi waral li ñu naan ci Serigne Sandu Fuuta. Moo tax taarix bi moom moo tax naa kontaan lool bu mu fi toogee fii ci gànci chef bi, maanaam cet arbre la nga xam ne chargé d'histoire yi nga xam ne ñu bëri ñu bëri ñu bëri jaar nañ fi. Loolu daal ñoo faral ñuy wax Ciloñ Sandu Fuuta. Ciloñ ñu ne tur gaa ngi jóge ci Ciloñ, ay garab la, c'est des épineux ñu ne ñu bëri ci gox yi la nga xam ne am na ay bëri ñu ne ci lu kon, c'est-à-dire pour le plus de ci ñu ne foofu la turu Ciloñ amee. Moom la ñuy faral di wax vraiment ci suñu taarix. Waaw. Maintenant d'un point de vue ci mbirum histoire aussi, ah fii nag macha Allah dëkku xam-xam dëgg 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 la, dëkku diine dëgg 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 la. Ndax d'abord ki ñuy naan moo rëdd Ciloñ, parce qu'on dit que les premiers habitants ñu fi dëkk, c'est les Dia et les Diagne. Mais bu ñu waxee les Dia et les Diagne aussi, am na ñu fi ñëw mooy ñu ngi doon barkaati démb kuréel Thierno Molle. Dañuy faral di wax Thierno Molle, Thierno Mamoud Ly, daanaka ñu ni moo rëdd Ciloñ, moo délimité Ciloñ. Ñu nag ay borom xam-xam ci diine, muy law muy law muy law muy law ba àgg ki ñuy faral di wax, franchement dañuy faral di wax ay Thierno xam ne Baba Talla. Rax ci dolli dëkk bi parce que dëkk shérif la. Boo waxee shérif rek dans le Fouta, généralement dañu naan Ciloñ. Donc am na bari na xam-xam. Thierno Ahmed Baba Talla képp bari na jàng lool alxuraan ci réew mi ak ci Fouta, mun nañu wax fii la tibbee xaw ngir ubbi yeneen daar. Donc c'est une capitale vraiment religieuse. Maintenant aussi d'un point de vue économique, am macha Allah ci lañu bëri na lu mu am, parce que ñi bëri na fi ay de grands commerçants, mais aussi position non loin de la Mauritanie aussi ak yeneen yi tax na ci lañu am vraiment am na lu mu am ci. Xëy na nag ñoo ngi ñaan Yàlla mu gën di yokk.
Particularité Ciloñ mooy dëkk bu histoire am riche lool sax.
Trop Pape Cheikh, comme ni ma la wax rek, bu ñu ne ci wàllum tamit loo xam ne ay buur la ñu woon bu njëkk ba, dañ doon jaar Ciloñ, mënoon nañu ñëw sax di nëbbatoo Ciloñ. Looloo tax turu Ciloñ bi daal di fay jóge, mooy garab yoo xam ne dafa amoon ay, xaw ma nu ko wolof di waxee nag, mooy lii jamaate.
Ay dëkk.
Ay dëj, voilà, garab noonu lañ ko dëj.
Dëkk la ñuy wax mais pas dëj.
Non, dëkk bokkul ak dëj de, bokkul ak dëkk. Dëkk mooy enclume li tëgg bi di teg pour dóor.
Mais liy jame.
Li jame dégg la tudd.
Dégg kon trouvé naa, tàccul ma waaye tàccul ma, tàccul ma.
Dëkk mooy nga toog noonu.
Donc dafa bari woon ay garab yoo xam ne dafa bari woon ay dëkk. Donc buur yi maanaam bu ñu doon xeex ñoom dañ doon ñëw di fa nëbbatu, parce que xam nga ku nekk moom bëggoo dara jam la si sa yaram. Ñu dem nag ba tuddee dëkk bi li nga xamante ne garab yi ci pël mu ngi tudd Ciloñ. Donc nag mais Ciloñ bu njëkk ba ñu ngi ko waxoon sun Sandu Fuuta. Xaw ma nag lan lay tekki ci wolof, ah sandu maanaam yaru, yar boo xam ne yaru Fuuta la, maanaam boo xoolee ci Fuuta yëpp moom moo nekkoon, donc mun nañu wax dëkk bi nga xamante ne moom moo gënoon a riche, gënoon tamit wàllum économique tamit moom moo gënoon dox ci wàllum Fuuta. Mu nekk tamit dëkk boo xam ne dëkku shérif la, maanaam dafa jege Mauritanie, jege Matam. Shérif yi dañ fa doon ñëw tamit nag di jàngale li nga xamante ne moom mooy alxuraan. Mais ki ko njëkk a samp nag, kooku l'islam moo taxoon mu ñëwoon fi nga xamante ne moom mooy Ciloñ. Bu ñu jógee foofu, Pape Cheikh, garab bi nga xamante ne nag moom nga gis mu toog, garab bi yàgg na. Garab bi ki ko njëkk a samp sax foofu la doon toog, maanaam di waxtaan li nga xamante ne moom mooy histoire. Sànq wax naa la fal almaami. Almaami nag tukulóor moom moo ko xam. Bu ñu doon fal almaami tamit dañuy wut fas bu weex tàll, maanaam imaam moom la pël di wax almaami. Ñu daal di fal nag almaami bi, am ay yoo xam ne dañ ko koy defaral ba muur ko kaala bi di ñaan, yéegal ko ci fas bu weex bi, daal di koy gunge ay sikkër ba ci biir këram. Bu tabaski jotee sax, boo demee lu ci mel ni ay Fuuta da nga koy gis. Bu imaam yi génn noonu la ñuy def, gunge ko ba nga xamante ne moom mooy ci jàkk ji mbaa ci jumaa ji.
C'est-à-dire que ñoom fàttewuñu benn yoon seen.
Non, fàttewuñu seen cosaan. Ba pare li gën a neex Ciloñ, Pape Cheikh, mooy que waa Ciloñ dañu nekk ñoo xam ne dañu gëm seen bopp. Parce que am na benn 48 heures boo xam ne 72 heures boo xam ne sax Ciloñ la. At bu jot fu waay mënta nekk, muy bitim réew, muy fii ci Sénégal, même bu fekkee teewoo sa loxo dina teew. Parce que ñoom ñëpp dañuy participer ci li nga xamante ne moom mooy développé wu dëkk bi. Parce que tey bu ñuy dem sax di tourner pour ñu am loo xam ne dafa naturel, néegu ñax, dañu am problème yu bari.
Ah, parce que doomu Ciloñ.
Doomu Ciloñ yi ñëpp képp bala, parce que xam nga Haalpulaar dañuy naan ɗo da wadde darna galle maɗa dula goɗɗo ya darnu galle ma taw to goɗɗa to.
Loolooy lan?
Mooy que balaa ngay tabax feneen fa nga xamante ne juddoo woo fa, na nga tabax d'abord fi nga xamante ne foofu nga juddoo.
Mooy bay sa wewu tànk.
Waaw.
Waaw, bay sa wewu tànk, maanaam fi nga doon dawal cercle, foofu la sa oto rafete.
Dëgg la.
Parce que dañuy naan tout le temps fi ñu suul sa jumbax njëkk faa samp ba pare, ndaxte foofu lañ la samp. Moo tax nag ñoom dañu fonk loolu, ba tax na loolu 72 heures Ciloñ yooyu kenn du ko tardé. Mu nekk nag dëkk boo xam ne tamit vraiment dañuy jàppalante. Jàppalante bi mooy ñi nga xamante ne seen loxo dafa jot seen ginnaaw, dañuy jàppale ci ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Parce que am na ci ñoo bari, macha Allah, ñoo xam ne ni tey ay intellectuels yu baree bare la, dañuy ñibbi foofu di tabax foofu ay hôpitaux, ay écoles. Te tamit li ci gën a kéemaane tey, mun nañu wax ne Ciloñ bokk na ci village yi nga xamante ne bàyyi nañu seen doom yi ñu dem école jàng ba nekk ay intellectuels. Mu nekkoon la loo xam ne lu raar la, waaye bàyyiwuñu li nga xamante ne tamit moom moo nekk diine l'islam. Pape Cheikh, wàllum économique mbéy tamit dox na fa lool.
Ñoom lu ñuy dundee seen lekk par exemple, ndax dëkk boo wàcc lekk fa.
Seen lekk. Waaw, man xam nga yooyu rek laay def. Kon nag Pape Cheikh, tey dañuy dem nag ñu toggal ñu benn plat boo xam ne bu ñu amee gan, parce que yoon wi dafa sori te metti lool. Ma daanaka mën nañu wax ne sa yaram yépp dafay ubbeeku, say yax di metti. Boo yeggee nag dafa am plat boo xam ne d'abord moom lañ lay tegal, ñu daal di ciy togg diw ñor. Xam nga pël dafa fonk diw ñor ak dax, dañ ko fonk lool. Parce que ñoom mun nañu wax ne loolu dafa bokk ci teraanga. Ku ñu jox diw ñor rek xamal ne teral nañ la. Parce que lu jóge ca nag ñu togg ko te toggin bi dafa metti ba mu nekk diw ñor, boo ñëwee ñu tegal la lekk def ko ci, xamal ne gan bu am maanaa nga.
Nu lekk bi tudd?
Nañu dem rek fi mu nekk ni, parce que fàtte naa lekk bi, noté wu ma ko woon.
D'accord, ñu xool lekk bi kon foofu te ci la.
Laaxu caaxaan la tudd. Gerte dina ci dem, géej bi dina ci dem, di tamit bisaab la, dinañ ci def kaani, dinañ ci def diw ñor, dinañ ci def laaj.
Plat bi nan la tudd?
Mu ngi tudd laaxu caaxaan.
Ci wolof.
Waa, ci wolof.
Su ko pulaar?
Mais su tey ko pulaar noonu, pulaar a nga koy wax laru.
Laru.
Waaw. Mag ñu njëkk ñi nag dañ ko daan fajoo. Ñaar dafa am ñaar yu muy faj. Day feesal sa biir encore faj la.
Kon loolu mooy laru. Ndax am plat bi waa Ciloñ taamu nañu diñ ko togg comme Ndakaaru nu ñu bëggee ceebu jën, ceebu jën Ciloñ noonu la ñuy toggee laru?
Waaw, dinañ koy togg, waaye nag yi nga koy togg day fekk nga yor sa malaat mu soj wala mu xaw tooy wala mu feebar tuuti nga toggal ko. Kaña aussi sa jëkkër feebar moom xaw a tooy tuuti da nga koy togg. Waaw, wala mu tukki jóge fu sore, comme ni ngeen ñëwee sonn nii, lii lañ leen di toggal rek ba pare bu ñoree ba nga yekk nga def ci sa diw ñor.
Gan ñëwee ñu toggal laru wala laaxu caaxaan, waaye laaxu caaxaan caaxaan taxu koo jóg, waaw.
Dëgg la. Laru lañ ñu toggal, moo tax sànq ma ne la dama fàtte woon tur bi. Laru nag maanaam ñoom ñooy béy gerte bi buñ
Ngoone Njaay géwél mu ne da ngeen cee fàtte tëmbal kaani.
Est-ce que
De def nañu kaani Non, nokkos nañ ko.
kaani tëmbal tëmbal tëmbal
Dañu nokkos kaani.
Ah, da ngeen ko nokkos.
Dañu jël kaani bi ak bisaab bu wow bi dëbb ko. Daal di jël nag seen soble yooyu nga xamante ne mooy soble Fuuta. Ñu def ko ci daal di koy.
Xam nga Ngoné Ndiaye kenn mënulu ko dara.
Ngoné Ndiaye bàyyi ko foofu.
Waroon tëmbal juróom benn doomu kaani.
Donc Pape Cheikh, laru bi ñu ngi koy toggee gerte, waaye base bi tamit nag ñeleng la, maanaam dugub boo xam ne dañ koy bojj ba pare daal di koy def nag sànqal. Sànqal boobu nag moom la ñu jël rek daal di koy toggee laru bi. Rosi wuñ ko, da nga koy ñuluk, daal di jël li nga xamante ne moom mooy bisaab boo sànni ko, jëmb sa tamaate doom sotti ci biir, daal di jël nag say géej nokos comme nokos bi ma la wax. Soo paree daal di jël sa diw ñor sotti ko ci.
D'accord, kon loolu mooy lekk boobu nga xam ne fekk nañu ko foofu ca Ciloñ. Ah.
Ciloñ, waaw.
Muy laru wala laaxu caaxaan.
Caaxaan, waaw.
Jërëjëf, kontaan nañu. Ku ci bëgg nag demal Ciloñ, ndax ñoom ñoo ko gën a mën a togg.
Sànq bi muy dugg ci loñ, dafa am fu mu duggee ci Koli Teñela. Xam nga dañuy wax Koli Tengela, waaye Koli Teñela la.
Ah, Teñela.
Ndax turu ndeyam la. Waaw, boo déggee ñu naan Deñankoobe yi la.
Deñankoobe.
Waaw, Deñankoobe, ndax Koli moom moo jur Deña, Deña jur Gelaajo Jéegi, Gelaajo Jéegi jur Samba. Samba nag baayam dafa gaañu, nijaayam Konkoobo jël nguur gi séddale ko ay doomam. Jël ndeyam yóbbu ko booru Bakel denc ko fa. Ba mu demee jàng xeex gànnaar ba ñibbisi. Ba mu ñibbisee nag ne day jëlaat alalu baayam.
Ah, loolu indi l'histoire de Samba
Loolu tax ñu naan Samba mi doon baayam Gelaaja. Waaye boo ko yéegee da ngay àgg ba ca Koli, waaye Koli Tengala boo ko xoolee ci wàllu ndeyam moom day jot, day dem ca Sunjata. Ndax Nana Keita moom moo tax. Waaw.
D'accord.
Bu ñuy wax unité africaine nañ ko gëstoo foofa.
Kon ba tey Mali day bokk ak Sénégal.
Waaw, ndax xam nga da nga amoon empire Songhai, après am empire du Ghana, après am empire du Mali, après soog a am empire du Jolof. Ndax boo xoolee Njaajaan ma nga jógee ca Fuuta, yéeg ànd ak kii doon wax ne sant gise nii. Boo ko xoolee moom ak ngise yeenu Jolof ak ngise yeenu Daara, ñoom ñoo ànd.
Te dañuy wàcc ba Kokki.
Waa ne ndax xam nga foofu mooy yoon wi. Loolu moom moo tax tey grand serigne de Dakar bi nga xam ne moo sant Diop, boo ko demee ba ca Jal Diop da ngay dem ba bokk ak Matar Ndumbe Diop mi nga xam ne moo sant Kokki.
Serigne Kokki.
Waaw, sant Kokki ba pare ku nekk grand serigne de Dakar rek boo santee Diop mën ngaa nekk chef de village.
Te moom leeram gi dafa baawaan ñokk ba Makka.
Waaw, ndax xam nga lu indi loolu. Cheikh Ahmadou Bamba bi ñenn ci waa këram bëggee jël njaboot daf ne leen dem leen ca kër Matar Ndumbe ngeen jël. Looloo tax ñoom Gaynde Fatma boo leen di tudd nga dégg ñu ne gar mi nga ca Kokki. Waaw, di sëriñ nga ca Ndaam, di garmi ca Kokki. Loolu moom taaw na am di, waaw, noonu la koy waxee. Boo ko gisee rek mooy ñoom ñooñu nekkoon sañcoon Touba, dañoo demoon jëli ay njaboot foofa. Loolu moo tax tey jii Sénégal boo bëggee nit ñi juboo, jarul ngay wax histoire moderne, ndax histoire moderne daf ñoo diviser, ndax histoire politique la, ay xeex ak jamante paaka ak rayante. Waaye boo jëlee sa histoire traditionnelle, booy laal Koli Tengela di dem Jolof, boo koy laal di dem Mali, boo koy laal di dem Burkina, bu ko defee nag da ngay boole ñëpp. Dem ba Casamance.
Kon segam Afrique ñëpp a bokk. Boo gëstoo ci histoire, waxatuma la ak Sénégal. Yenn saa yi nga gëstu ci njabootu Sidi Hadj Malick, dem ba ci Serigne Ba.
Non, déedéet, amul gëstu dem ba ci de.
Dem ba Par force.
Benn bi la. Ndax ca ndey jël, ca ndey jël li mu la waxoon ne sotti jeeg def ci la rek, moom boole naan wala boole tuur. Waaw, loolu nag moom la ñu war a gën a fésal.
Gën a leeral.
Te la ñuy gën a xamee liñ bokk.
Parce que tey bu ñu xoolee.
Waaw, ñun ñëpp bokk. Baye Cheikh, desal ma dog la tuuti rek. Xam nga comme ni ko professeur waxee, nga xamante ni mooy Seydi El Hadji Malick ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhuma, Thierno Farimata, Amadou Farimata ñoo leen boole. Ñoo leen boole. Ñu ngi bàyyeekoo sama mahram, donc loolu mbokk mënu koo gën a rëy.
Dëgg la, parce que Pape Cheikh, boo xoolee tout le temps ci wàllum histoire, da ngay xool bu njëkk ba buur yi dañu doon wut, maanaam tey mu nekk Haalpulaar, dañu doon jël tey ñu ne leen boo takkoon jabaru soose wala nga takk tey jabaru wolof, di nga am guerre bi ngay sombu, di nga ci gagné. Donc di nga def tout pour gagner, pour am soxna soosu. Soo ko amee, boo xoolee Koli Tengela, parce que dafa yor ñaari tur.
Professeur nee na Koli Teñela.
Waaw, Koli Tengela, maanaam dafa yor ñaari tur, maanaam dafa yor turu Haalpulaar, daal di yor tamit li nga xamante ne moom mooy turu soose. Te parce que boo demee, boo wëree histoire ba wër histoire, da ngay dem ba Casamance fekk fa tamit li nga xamante ne moom mooy famille.
Waaw, soose boobu moom laa la wax ne la Sunjata la.
Voilà.
Ndax Sunjata mooy Keita.
Keita, waa kay.
Ndax Sunjata ci 13e siècle moom moo dajale woon nit ñi. Soose boobu du Casamance de, da ngay yéeg ba àgg, da ngay gën a sori Casamance.
Mu ngi noonu nag.
Da ngay yéeg ba dem ca Mandé, fi ñuy wax le Grand Mandé.
Mbokk googu nag moo jar a sàmm. Suñu borom ne mbokk dama ko wàccee si kaw suuf, ku ko jokk ma jokk la, ku ko dog ma dog sama diggante.
Moo tax Wolof Njaay di wax naan mbokk alalu Yàlla la. Waxtaan wi it am na solo. Ay parenthèses yu baax la ñuy ibbi mu ñu jëriñ bu ñu yeewoo. Léegi ñu dox mbokk ak yéen ñiy seetaan, parce que ku ci dugg dañ lay teral mbaa ñu jox la xaru tabaski boo xam ni mën na.